Nijaay.
Waaw.
Taxawal, leen laa la bëgg a yëgal. Tabaski 3 mois moo ci des, bëgguma coow. Gis nga ni ma tabaskee daaw, maa xam ne du ma ko tabaskee ren. Xar bu mel ni muus, samay nawle laa nekkal, lu ñu am laa bëgg am te bëgguma coow.
Yow nag neexul ba neexul, waaye yow màgget wéroo. Man mënumaa tabaskee loo xamante ni yoruma ko cib xaalis.
Nga forcé ko.
Mënumaa tabaskee lu ma yorut. Léegi nag lenn mooy am, bu ma amee dinaa andi ci kër gi. Maa ngi daw dab sa bànneex guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Yàkkamte nga suba gu jot nga jël sa gën gi toog fii di ma xaar rek ma génn ba nga teew.
Bànneex bi, xar bu baax moo.
Li ma lay wax daal, wax naa la ko.
Ma ne.
Man nag bu ma dugal ci sa détails yi, fi mu toll nii réew mi dafa metti. Baax na.
Xaru daaw bi su ma ko naree tabaskee, ma tabaskee sama kër baay. Yoroo ba pare naqari dara nga langal langal yi noonu war na.
Dañ lay sonal.
Salu ëpp.
Fi mu toll nii kenn waxagul waxi tabaski, ñu lay wax waxi xar, di la yokk problème yi àdduna.
Waa.
Li lan lay ñëw?
Dégg naa la. Solution laa lay indi.
Solution.
Su xam nga Diouf Xewal Business?
Waaw, dégg naa turam, dégg naa ay boulangerie rek yooyu ci moom.
Nañ dem mu yóbbu la fa, ñu won la projet bi. Xar ren, xar ren, ku ko amul Bambey ak li ko wër, yow la neex. Toog ma ñu dem, ma won la ko. Nañ dem, nañ dem, nañ dem. Diouf Xewal Business, Diouf Xewal Business. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi leen di bàyyi ngeen waxtaan, nga wax ko nu mu fa demee. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Mooy géttu Diouf Xewal Business.
Waaw, egsi nga.
Waaw, maanaam xar yi moom nan lay demee? Parce que saa yi nee na ma di nga ko mën a fay par tranche, affaire yooyu noonu, man affaire yi jaaxal ma, ma ne ko nañ dem.
Wax na dëgg nag. Boo ñëwee ba fii nii ci géttu Diouf Xewal Business, jàpp naa ne buñ nee Xewal Business rek, loolu xéewale la.
Waaw.
Beneen bi ci tegu mooy boo ñëwee ci gétt gi, li ci gën a yomb mooy leen mooy soo ñëwee, su fekkee ne yow da ngaa bëgg xaru tabaski, da ngay ñëw di cotiser. Yaa xam 2500 nga am, yaa xam 3000, yaa xam 5000. Nga dajale ko ba tabaski jot.
Waaw.
Su fekkee ne da ngaa ñëw te ñu ne ah, yow kat am nga fi 200 nangam mille, da nga ne yow xaru 150 000 nga bëgg. Ñu daal di la tànnal benn xaru 150 000 ba pare ne la am sa 50 000 yi des te duñ la si laaj dara.
En tout cas nu ma mënti ñëwee daal dinaa am xar.
Noo mën di ñëwee rek teg dëgg.
Damaa foogoon ne waxi dof lay wax, ndeke waxi nit njaay la.
Déedéet, dof bul xeeb.
Cotiser, cotiser.
Damay commencé cotiser bi à partir d'aujourd'hui jëm tabaski. Xam naa ne chaque semaine naa xal di dugal ba keroog lu muy mat ma ñëw jël sama xar, parce que soxna si moom bu ma ko jëlul xar day ñibbi ren.
Dinañ am ay compte Wave yoo xam ne jarul ngay déplacé. Gis nañ ne da nga coono ji nga àndal ñëw ba fii di laajte, jaru ko. Dafa am ci ay numéro yooyu jaar rek, nga daal di ko dugal ci Wave bi, mbaa nga doxantu ba ci furu Diouf Xewal Business, laajte PDG Serigne Saliou. Boo demee dina la wax ci conditions yi gën a gaaw pour nga mën a dugal sa xaalis. Gis naa ne lii nga def nii coono la, ñëw ba fii di laajte ndax waaj li mu wax dëgg la ak du dëgg.